Asalaamaaleykum yéen waa panel bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci turam ak santam, di leen ziyaare, di leen seet, di leen laaj naka seen jàmm yaram. Gëj nañ déggante booba lay nekk ci liggéey bi rek, mais tey amoon nañu yéene def émission sax, mais Yàlla dogalu ko ndax suñu système kii bi, technique bi moo amoon jafe-jafe. Mais ma ne xaaral ma dugg def benn live bu gàtt rek. Man la seen sœur Fatimata Kandji, madame Fall. Maa leen di ziar yéen ñëpp, kenn ku ci nekk, ku lim juum. Ñu bëggoon tey waxtaane rek affaire campagne bi. Ñu ngi dégg nag yu baree bari yu fi jaar, mais defe naa ni ñun dootuñu ci attardé wu. Am na ñu ñu koy waxal, am na ñu ñu koy doxal. Instant bi ni campagne lañu jëm, te defe naa ni yéen ñëpp pare ngeen, yéen ñëpp pare ngeen ci côté bu nekk laa mën a wax sax. Xam nga, ci côté temps, ci côté xaalis, ci côté mobilisation, ci côté sensibilisation, ci côté déplacement, ci côté yépp. Kenn du leen wax nan la ak naka la. Xanaa ke dañ ne fas lu mu daw daw làbbali ko baax na rek moo tax ñuy wax, waaye kenn du leen wax nan la ak naka la ak ban heure moo jot. Liñ doon xaar boobu ba léegi, ñaata at ñu ciy dox, di ci wax, di ko xeex, di ko waxtaane, di ko planifier. Léegi nag Yàlla suñu borom may nañu agsi nañ ci pambaay ba. Tey ji le 1er février. Ñaata yoon la Sénégalais prononcé wu ci février, le 25 février 2024? Ñaata yoon? Yàlla suñu borom di ñu bës, di ñu may xolu muñ, di ñu may ñuy dëgër, di ñu may ñuy jàppante, di ñu may parfois ñu jooy, parfois ñu xuloo, parfois ñu mer, parfois ñu bañ a lekk, parfois ñu jaaxle, parfois ñu jooy, lépp rek. Waaye taxul buum bi nga xam ne moo ñu boole ñu bàyyi ko mu rëcc. Taxul kenn yolomal. Ñii bu ñu jooyee ba pare, bu ñu yeewoo dañuy gën a jàpp. Ñii bu ñu meree ba mer bi giif, dañuy gën a jàpp. Ñii bu ñu xiifalee ba lekk jot ba nga xam ne jaarootul, parce que jullit moomul loolu, ñu lekk gën a jàpp. Ñii bu ñu jaxasoo ba jaxasoo bi deñ, ñu seen xel dikk, ñu gën a jàpp. Te xam ni lenn kese moo fi nekk, te moom la Yàlla suñu borom gërëm. Te ku ci nekk waroo tiit, waroo ragal, waroo jaaxle. Muy lan? Dëgg. Yàlla suñu borom dañoo may ñu téye dëgg, te ku nekk xam ni dëgg boo ko téyee, buum la goo xam ne nii yombul téye de. Diis na te dëgër na, diis na te dëgër na te gudd na, waaye ku ko jàpp doo daanu. Li muy diis diis ak li muy dëgër dëgër yépp, boo ko téyee doo musa daanu. Te fu la ku la faqastal faqastalu. Li fi jaar yépp nag, ku nekk xam na ko. Ñun répété tuñu, dañuy avancer. Li ñu romb, romb nañ ko, ñu suñu ginnaaw. Fi mu nekk dañuy dox jëm ca kanam. Ma bëggoon xam nag yéen campagne bi lan ngeen ci nar, lan ngeen nar ci campagne bi, yéen patriotes yi, surtout yéen patriotes yi ci diaspora bi, lan ngeen ci nar, ban taxawaay ngeen ci war a am? Ku nekk xam na suñu taxawaay, ku nekk xam na suñu taxawaay. Ku wax ginnaaw Yàlla ne waa diaspora bi, parce que diaspora bi dañoo yàgg jàpp avant dara dul dara. Yàlla fëlal président Ousmane Sonko, Yàlla fëlal Pastef, ñu jël ko yëkkati ko aj ko ci kaw. Pastef Sénégal la juddoo, Pastef fa lañ ko nàmpantale, waaye waa diaspora bi ñoo ko ne fëqat, jël téye, indi ko ci diaspora bi, segg ko, segg ko, seggantal ko di moins, xool ko, càmbar ko biir ak biti, ba xam ni lii kat ñun ñi ne ci diaspora bi moom lañ yàgg bëgg, moom lañ yàgg rêvé, moom lañ yàgg xeex. Mais fuñ ko doon jaarale ak ci kuñ ko doon jaarale, moom lañu Yàlla suñu borom wan a gutoon ba Yàlla suñu borom indi président Ousmane Sonko, indi Pastef, indi patriote yi. Ndax patriotisme yàgg na ci àdduna de, mais ñu bari xamuñu woon nuñ koy wonee, ndax danga nekkoon ci réew moo xam ne nii lépp looy gis ci suñu njiit yi rek mooy nan la ñuy def ba poosu France baax, nan la ñuy def ba rawale suñuy ressource, nan la ñuy def ba gën a ndóolal Sénégalais yi, nan la ñuy def ba nelawal Sénégalais yi. Mais patriotisme donc pour man danga koy judduwaale, day ne sa xol. Maa lay nuyu mon frère Diomaye mooy Sonko. Waa Diomaye mooy Sonko de, macha Allah, Pastef Sonko. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, macha Allah, ca kaw ca kanam rek. Donc bi nga xamee nag Yàlla suñu borom ci mbaaxam, nga xam lu jot yomb ba lay defar, day mel ni ku yàq que ni jot na kat peuple bi ma dimbale leen, ndax yàgg nañoo muñ, yàgg nañoo souffrir, yàgg nañoo jànkonteeg ay jafe-jafe. Te su ma nee peuple sénégalais bi, I mean peuple sénégalais bi, yow ma ci Sénégal, peuple africain bi yépp lay wax, rawat na nag ñi nga xam ne ñooy deal ak France.
Mais dagam ñun Sénégal lañu bokk, fa lañu mën a waxee. Mais bu ñu waxee, bàyyiwuñu benn dëkk boo xam ne actuellement yaa ngi dund li Sénégal dund wala lu ko raw nga. Ndax Yàlla suñu Borom xamul lu jaar, lu jot la xam. Mu gis ni que dafa jot nag peuple bii nag, dëgg Yàlla, ñu génn ci li ñu nekk. Dafa jot ñu dund, dafa jot ñu xam lan mooy juddoo sa réew, yaroo fa, xam ni fii nii kat fii laa bokk, nga sentir fa sa bopp. Ndax Sénégalais yi bari mosuñoo yëg seen bopp ci Sénégal. Dañ fa juddoo, yaroo fa nii rek, bokk fa rek, toog fa, foofu sa lañ xam, munoo dem fenn. Mais mosuñu yëg ne ñoo ngi seen réew, mosuñu yëg joie koo xam ne nii ak fierté. Te Sénégalais dafa fier, mais fierté nekk sa réew, ko ni maa ngi sama réew, su ma feebaree faju, su ma xiifee lekk, su ma jàngee ba jeexal am liggéey bu baax, su ma liggéeyee ñu fay ma salaire boo xam ne mën naa ciy dund, su ma bëggee voyager damay jël sama passeport dem tukki, soxlawuma dem ci ambassade yi di fa toltalaan. Justice bi, su ma amee jafe-jafe ak beneen Sénégalais wala ku munti doon, su ma demee, juge ba ma fay fekk xoolul man, xoolul sama jëmm, xoolul ndax damaa ñuul, damaa weex, xool ndax tukulóor laa wala pël laa, xoolul ndax opposant laa wala parti au pouvoir laa bokk, xoolul sama sant, xoolul ndax damaa jàng wala jànguma, xool ndax am naa xaalis wala damaa ñàkk. Xam nga lu muy xool? Sama carte d'identité sénégalais bi wala sama passeport sénégalais bi, lan la wax, sénégalais wala sénégalaise. Ci loolu la may àtte. Beneen bi ci topp mooy ndax man maa ne ci dëgg wala man maa tooñ. Te loolu moo ëpp importance ci dëkk. Gis nga, dëkk bu amul justice, lu ciy tege? Injustice. Dëkk bu amul justice, lu ciy topp? Injustice. Dëkk bu am injustice, lu ciy topp? Corruption. Ndax ñoom ñëpp dañuy toppale, dañuy jurante. Waaw, dafa mel ni yaay ji daa jur taaw bi rek, rakk yi ñoo toppalante. Bu ci benn juddoo rek, ñee dañuy ñëw. Maa ngi lay nuyu, mon frère Aliou, su ma juma wala Allo, di nuyu aussi ñang ñankaay wala ñankaal, di leen seet, di leen ziyaare. Donc lii moo tax benn bu ci commencé rek, danga koy teel a arrêté. Bu injustice juddoo, jëla sa yat, ndax injustice kenn du ko bay bayal, dóor ba mu tëdd, leneen du fa juddu. Mais injustice juddu nga bay bayal, corruption moo ciy topp. Juddu nga bay bayal, lu ciy topp? Ndóol moo ciy topp. Parce que injustice égale jaay doole, ku mën sa moroom duma. Corruption égale lan? Ñene ca kaw am, ñi ci suuf duñu am dara. Ndóol nag, ñi suuf, ñi ci ku nekk xam ñi ci suuf rek ñooy ndóol. Ki ragal Yàlla bañ a jël alalu jàmbur, ki ragal ku ko xas, ku yàq deram, ku bëgg réewam, kooku toujours mooy féete woon ndóol ki ne ci dëgg. Waaye nag bu jógee taxaw xeex ko, wala boog ñu jóg taxaw xeex ko, wala ñu ëpp ci ñoom jóg taxaw xeex ko, loolu dafay changer. Sénégalais yu bari nag, du woon parce que ragal la, ñenn ñi du woon parce que yaafus la, ñenn ñi ñàkk xam la woon. Lu bari daf leen a umpoon, parce que ñun ñi ne ci diaspora bi yàgg nañu alerté de, ñu suñuy xarit ak suñuy mbokk ak suñuy dëkkandoo ak, mais ñu ci bari booy wax ak ci ñoom, da nga doon yaakaar dañ lay soofantal, dañ lay fenatal, ba boo amul patience tuuti doo mën a àgg ci ñoom ba li nga bëgg a def ci ñoom nga def ko ci ñoom. Ndax soo commencé rek, ñoom ñenn ñi sax liñ lay baaree mooy: "Ah, Sénégal de moom du changé, Sénégal kenn mënu koo changé." Xam nga kooku déjà mi lay baare la route, ndax moom li mu def ci boppam déjà mooy que ni rek nii la war a dundee, ci lii la juddu, ci la yaru, ci la màgg, te lii la mérito, wala lii boog mooy normal dund. Mais Yàlla di def, ñu bari ci ñun kenn tàyyiwu ci, ñu continuer di wax, continuer di wax, ba Yàlla def technologie bi ñëw nag, ne nekk fàng dàng, moom mooy almaxdi yu ñëw wane lépp, dara umpatu, dara umpeetul ci xelu doomu aadama mu ñaw, intelligence doomu aadama mu ñaw. Ñu jël ñu ay image di ko méngaleeg suñuy wax, ñu dem a dem ba xam ne que nekk te ñii dañ lii la ñu doon wax, parce que lu ne fàng kenn du ko jiix. Loolu nag moo ñu indi tey ba fi ñu toll nii, le 1er février. Kon nag patriotes yi, Sénégalais yi, parce que kuy Sénégalais tey rek, pour man war ngaa mën a woo sa bopp patriote, ndax lu ëpp ci Sénégalais yi tey, ku ko wax ak ku ko waxul, d'accord nañu, gëm nañu te bëgg nañu Projet bi te nangu nañu itam ne projet bii mooy defar Sénégal, ndax ginnaaw Yàlla ñi ko porté ci seen doxalin, ci seen jëmm, ci seen façon de faire, ci seen jaar-jaar, ci seen background, mu ci seen waajur, fa ñu dëkk, ña leen xam, fa ñu jàngee, fa ñu liggéeyee, lépp benn kàddu gi la, mooy ay doomu aadama lañ yu nite, ay doomu aadama lañ yu am xel, ay doomu aadama lañ yoo xam ne nii xam nañu dëgg rek mooy sax, te dëgg rek la Yàlla suñu boroom gërëm. Te ku ci nekk waroo tiit, waroo ragal, même buñ la doon fekk nga tëdd, ñu fas yéene laa faagaagal, te nga ne ci dëgg, ay la yéwén deel ak dëgg kooku. Parce que gis nga àdduna bii dañ fay war a nekk, nekk fi rek, waaye dara du fi dara. Mais nag boo fi nekkee ci examen nga nekk, te examen boobu pour nga réussir ko il faut nga xeex. Lépp xeex la. Suñu papa Sambay nee na àdduna lépp xeex la, te muy dëgg, parce que l'islam moo ko ñu ko jàngal, mais da koo firiwaat ci wolof pour mu gën a leer. Jixaatul nafsi, nit dangay xeex ba xeex sa bakkan, ndax bakkan mooy bëgg, bakkan moo bëgg lu neex. Kon kuy xeex ngir sa bopp, amin pour ak sa bopp, waroon ak bàyyi pour xeex keneen. Donc sénégalais yi, encore une fois, dañoo war a wax rek di wax, ñu ñëpp a war a wax, ñun ñëpp ñoo war di wax, parce que suñu devoir la. Ndax boo waxee, même bu dee benn nit sax dégg sa baat, dina am lu mu ko indil, dina am lu nekkoon ci moom loo xam ne xëy na jiix yi jaaxaala, wala xol bu diis, wala xol bu fees, mu wàcc ko, wala boog dina am koo xam ne mu ngi doon wut lu ko gën a leer, nga wax mu dégg ko, mu gindi ko. Instant bii nii dañuy boole wax ji nañ na woon fa woon di wax ji jëf ji, di liggéey ci code, liggéey ci suuf. Yoon bi leer na ba pare, waaye yoon bi lu mu leer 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 te jóguñu jaar ci, duñu àgg fañ jëm. Soo yoon bi nag ubbeeku na te leer na, ne ko yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam defee woon ca géej ga. Yoon bi leer nañ, géej gi xar, nit ñi jaar. Ñun tamit géej gi xar na. Yonent Yàlla Muusa sànni na bantam ba, géej gi xar na. Firaa naa ngi taxaw suñu ginnaaw nag ne yee dañuy dàqe, waaye nañ xool kan mooy mën. Na ku nekk pare fas yéene jaar ci biir géej gi, ci biir géej gi nga xam ne ni ubbeeku na ba ñu ñëpp ñu mën a jaar. Li ñu fay jàll nag lenn kese la: ndax jëli ngeen seen carte benn, ndax pare ngeen pour campagne ñaar, ndax pare ngeen pour voter ñett, ndax pare ngeen pour voter lu ñeent. Ndax bu jour boobaa, incha Allahu rabbi, comme li nga xam ne mooy jikkooy julli, teel a yeewu avant fajar, julli sa ñaari ràkka, wérd, fajar jot nga julli fajar, ndékki, te fekk ni yaa ngi ko wax ak sa seen waa kër yépp nag, du yow kese, mais damay adressé wu ci kenn nit ki. Mais lii lu ñuy waxtaane la ci kër yi, veille élection yi, ñépp maasendoo defandoo ko, ndékki ba suur, dem fas yéene voté ji. Te jour boobu def ko encore une fois jour jixaat, def ko fi sabli la, même bu lay xiif di rey, nanga ko yendoo. Soo mënee yóbbaale sa goûter, yóbbaale sa goûter, sa sac à dos, yóbbul sa ndox, yóbbul sa sandwich, yóbbul sa mburu, yaa xam li nga xam ne dala mën a téye ci jour bi, da doo sonn. Def sa julleekaay, sa kurus, bu dee jigéen sa col wala sa jàllaabe, loo xam ne boo ko yoree rek jour boobu di nga mottali say farata, ndax lekk farata la, julli farata la. Boo voté ba pare, sa bureau de vote fi mu nekk, fexeel jour boobu nga yendu fa. Boo gisee taatu garab bu ko jege, wala kër goo xam ne xam nga fa ñu fa dëkk, wala patriote yu jege rassemblé wu fenn, nañ ko def. Bu dee toog attaaye, toog attaayaandoo, bu dee toog waxtaan, toog waxtaandoo. Tant que résultat yi génnul sa bureau de vote bi nga voté, tant que résultat yi fa nekk génnul, résultat yu fiable, bu fa jóge. So moment bii nii ñu commencé ko tey le premier février bii, ku ci mën a jël vacances jël ko, wala boo mënta jël vacances lépp it, ay jours yoo mën a jël vacances nga jël ko. Ñi nga xam ne nii seen mbokk yi dañoo sori, comme supposons nga dëkk ba Dakar wala nga dëkk ba Kees te say mbokk nekk ba Saint-Louis, xëñ na dem bi du yomb.
Wala sa bureau de vote foofu la nekk, te yaa nga woo dem voté ji lu mu dee dee 2 jours avant wala veille bi. Te 2 jours avant sax moo gën, bu kenn xaar ba veille bi nga soog a génn pour dem, xam nga, rejoindre sa bureau de vote, parce que ay saay-saay lañ ko seqal, sañ nañ lu ne baara yoon yi. Mais commencé tey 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 nga vérifier ndax seen waa kër, commencé ko sa kër. Bu dee góor la, sa jabar ak say doom. Bu dee jigéen la, sa jëkkër ak say doom, sa yaay, sa papa, say mag, say rakk, say xarit, ndax ñëpp pare nañu, ndax ñëpp jëli nañ seen, ñu ko ci waxatee, seen carte électeur. Bu loolu daanu, nga laaj ndax kenn ku ci nekk pare na pour campagne. Ndax ku campagne sa bopp nga campagnal de. Affaire bi jëf jël la de, njëkkante la de, jëf jël la de, ay point la ñuy wuti de. Yàgg nañoo dajale ay point, mais nag dafa mel ni rek tey ma jël exemple ci koor. Xam nga, durant at bi yépp ñu ngi jaamu Yàlla, mais lan lañ wax ci weeru koor? Que bu ñëwee dubleel, dubleel loo doon def, doublé ko. Bu doon saraxi, dubleel. Bu doon istifaara, dubleel. Boo doon julli guddi, dubleel. Boo doon wax wax ju baax, dubleel. Loo doon def, doublé ko. Jàpp leen ni weeru février bii mooy suñu ramadan, mooy weeru koor. Lépp lu ñu doon def ci parti bi, te dañ koy doubler. Lépp lu ñu doon def pour Pastef, ndax bu ñu nee Pastef mooy Sénégal, bu ñu nee projet Pastef mooy projet sénégalais yi, projet Afrique, projet àdduna. Képp koo xam ne bëgg nga lu baax ci sa réew, Pastef sa projet la. Yàlla nag moo ko jaale mu juddoo Sénégal, juddu ci ay loxo yoo xam ne ay sénégalais lañu, waaye tey ñëpp ci lañ bokk. Soo jëf jël la. Weeru février bii mooy suñu ramadan ñun ci xeex bi ñu nekk. Jàpp leen le 25 février mooy lan? Laylatul xadri. Guddi laylatul xadri, ñi dañ ne nañ jël guddi yi nga xam dañoo tóol, muy 21, 23, 25, 27 ba 29. Ñun nag Yàlla suñu borom daf ñu ko leeralal, nee na guddi gu tóol ngeen am, muy le 25 février. Nañ jàpp ni laylatul xadri, guddi 25 bi, li ci nar a wàcc mooy lan? Ndamu dëgg. Ndamu dëgg boobu mooy lan? Victoire bi ñu yàgg rêvé, yàgg koo séentu, mu tombe ci loxo Pastef, tombe ci loxo Bassirou Diomaye Faye. Sow na ñëpp jóg, na ñëpp jóg. Lu waaye doon def rek, lu mu bu tànk nekkul jàpp julli rek, bul ko méngaleeg campagne bii ñu jëm nii. Lépp lu waaye doon def à part jàpp ak julli, à part jàpp ak julli nga xam du la wàcc mukk, même boo tuddoon feebar moo mënta julli taxaw bi, dinga julli tëdd wala nga julli ci sam xel. À part julli, nañ jël projet bii, campagne bii, élection yii, teg ko suñu kanam, mu gënal ñu lépp nag. Te yàgg nañoo gënal lépp, mais dañu àgg ci cëppaambaay ba. Lépp suñu temps yépp, suñu sac si suñu nu ko ci mën a wax, sacrifice yi yàgg def yépp, nañ ko yokk. On s'est sacrifié de, dañoo sacrifié wu ci côté yu baree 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 bari ci projet bi. Ñi fës nag la ñuy gis, mais ñi ci fësul te sacrifié pour projet bi ak a bari. Yàgg nañoo liggéey, léegi dafa jot nag ñu fayeeku. Te Yàlla suñu borom, ku liggéey mu fay la. Li nga liggéey rek la lay fay. Ñun nag Yàlla suturaal nañu, li ñu fi liggéey lu baax la. Metti woon na lool nag, tàngoon na lool, waaye li muy metti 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 metti, dañoo taxaw dékku nag, ndax dëgg rek tax, ndax defar rek tax, ndax mbaax rek tax, parce que xam nañu xeex gi ñu nekk nii tey, ku ci génn àdduna, ku ci génn àdduna, sa àjjana mën na cee taxaw. Ndax xeex bi nag danga cee nekk ba pare sonn ci, ñàkk say nelaw, ñàkk sa xaalis, ñàkk sa temps, sa énergie. Te xoolal, danga ko def fii sabli la, yaakaar woo ci dara lu dul fayu Yàlla suñu boroom kese kese nga ci yaakaar. Ndax ñi nga xam ne dañuy xeex pour bëgg dara, xam nañ leen. Te defe naa ne Pastef amul lu parfait de, Mais Pastef tey boo ko jëlee tey, lu mu deedee di nga ne 90% ñi nekk ci Pastef tey, ñi ci jàpp tey, dañoo jàpp te Yàlla tax. Te defe naan exemple yi ñu mën a joxe bari na. Keroog bi ñuy def collecte de fonds bi au fond du Sénégal, ci village, da nga gis suñu yaay ak suñu papa yi, xale yu ndaw yi ñëw di génne di joxe, di def ci paan bi. Mu nekk loo xam da lay yéem, da lay leer ni mère bii di ko def ak paa bi di ko def, magal nañ ba pare. Ñu li ñuy xeex ñoom xeexatuñ ko. Mais ku tax ñu koy def? Pour sénégalais bii di ñëw, pour mu dund dund gu baax. Te bu ko neexoon ne ah, man kenn xeexalu ma, ah, dund naa ci galère Sénégal goo xam ne France moo ci teg ndo oomam di ngacc di yóbbu, xiif xaw maa rey, mar xaw maa rey, ñàkk faju xaw maa rey, dëkkuwaay bu bon xaw maa rey, stress xaw maa rey, xaw ma luy dund. Xam nga dund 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 gu neex, dëkk ci kër gu baax, dawal oto bu rafet, lu ma bëgg rek mu jege ma. Comme tey li xew xataar tey. Mais xoolul loolu, xam nga lu muy xool? Li jëm ci kanamam, ñi ñëw après moom. Soo loolu mooy def te Yàlla tax. Waaw, bëgguma woon a guddal. Boo ciy wax dangay dem rek te doo xam sax, di nga xam foo commencé mais doo xam foo jeexalee, ndax liñ ci war a wax dafa bari, waaye liñ ci jëf nag mu ëpp liñ ciy wax. Soo ñu war a gën a sant Yàlla, war a gën a fier, war a gën a taxaw, war a gën a xam ni yoon bi guddoon na, metti woon na, waaye dañ ne loo nart àgg, bu ko sàkkal waxtu, bu ko sàkkal bés, bu ko sàkkal heure, àgg nañ ci nag. Sama frère yi, sama sœur yi, gàcce ngaalaama yéen. Nañ jóg, jóg leen, jóg jot na. Dugg nañ ci weeru koor te leelatul xadri mi ngi ñëw le 25 février la, incha Allahu rabbi. Na ku nekk campagnal boppam, na ku nekk woo ay mbokkam, ay xaritam, ay dëkkandoom, fépp foo xalaat ak képp koo xalaat, parce que ñun déjà ñu dugal ci ñi ñu xëcc pour seen patriotisme génn dafa bari, kenn xamul nu mu toll. Mais nañ ko yokk, bu ñu xeeb dara, bu ñu xeeb fenn. Nañ dugg ci ruqu jinne yi fa gën a sori ci Sénégal, ndax ñoom ñëpp li ñuy xeex lañ bëgg, te ñu koy xeex lu ëpp ci ñun. Yal na Yàlla xeeb dolli. Amuñu problème yi sénégalais yi du dund. Ñu ëpp ci ñun sax dëkkuñu Sénégal. Soo ñun buñ mënee sacrifié wu, ñoom tamit waruñoo des ginnaaw. Liñ leen di laaj ñoom lenn kese la, suñu mbokk yi yu sori yi surtout, nañu xam ni affaire bi Bassirou Diomaye Faye la, nañu xam ni affaire bi Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nañu xam ni le 25 février, incha Allahu rabbi, mooy suñu laylatul xadri. Te ku ko raté, ku ko raté, xam nga chaque année koor day ñëw, mais ñun suñu koor gii, waxuma la 5 ans de, mais ku ko raté ku ne jàppal yeneen 100 ans. Te def naa ñu bay duñ dundaat 100 ans. May nuyu ñu ma fi nekkuloon tey, di nuyu Amadou, di nuyu Malick, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi woon ci chaîne bi tey, di leen jaajëfal, di nuyu Baba, di kontaan ci yéen, di fier ci yéen. Xam nga yéen, ku wax ci yéen dangay bëgg a jooy. Man moom nee naa jooy yi moom téye ko rek ba le 25 février rek, ba victoire bi ñëw. Boobaa nag nañ teg suñuy paan jooy ba mu fees, parce que li ñu war a woon a jooy ak a bari, mais lépp lañ téye, lépp lañ téye di xaar. Xol yi sedd na, kontaan naa ci kër yi Amadou, kontaan naa ci yéen, kontaan leen ci seen bopp te xam ne Yàlla suñu borom kontaan na ci yéen. Gis nga xeex bii, xeex bii te ñu bari defe naa ni gëm nañ ko, wax ko, moo tax nitu diine yi bari ci projet bi. Projet Yàlla suñu borom la. Nañ jàpp ni rek tey projet bi nañ ko méngaleeg tey bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwaatoon ne ku bëgg lislaam, ñu ngi néewal doole lislaam, ku bëgg lislaam te bëgg ma, bëgg Yàlla, bëgg àjjana, jógal xeex. Moo tax Yàlla def na ñun ñii liggéeyaluñu Yàlla lu tax mu boole ñu ci de, waaye Yàlla suñu borom boole nañu ci xeex bi. Du lu ñuy ndamoo nag, du suñu ngóora de, mayu Yàlla la. Ndax am nañu ko bëggoon te mënuñu ko, am nañu bëgg ne ci dëgg lool mais mënuñu ko. Mais Yàlla moo ñu bëgg ñun, xool dëgg ba mu neex ko, xool ñi dëgg ba mu neex ko, mu boole ñu ak ñooñu. Kon nañ ko sant Yàlla bu baax te gën cee fier te xam ne ndam rek incha Allah. Macha Allah, kontaan naa ci yéen, xol bi sedd na te xam naa ne seen xol sedd na itam, ndax li fi jaar yépp gis nañ ko, li ñu doon xeex yépp am nañ ci résultat.
Résultat bu mag baa ngi ñëw. Jógu leen, nañ leen dem campagne yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kumba, maa ngi lay nuyu, Kumba Ndofane. Man la seen sœur Fatoumata Kandji encore, maa fi ñëw di saafante saafante bu gàtt. Dinañ ñëwaat ci émission yi, incha Allah. Maa ngi leen di nuyu, asalaamaaleykum.